Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim.
Dafa am ñeenti laaj ma la bëggoon a laaj ci asakay muurum koor. Bu njëkk bi mooy kan moo war a joxe asakay muurum koor? Ñaareel bi mooy kañ lañ ko war a joxe, maanaam ci ban jamono lañ ko war a joxe? Ñetteel bi mooy lan lañ ko war a joxe, maanaam ceeb rek lay doon wala mën naa doon xaalis wala mu doon leneen? Ñeenteel bi mooy kan lan ko war a jox, maanaam asakay muurum koor bu ñu ko génnee kan lan ko war a jox?
Bi nga njëkk a wax mooy mburum koor kan la war. Dañ la njëkk indil rek xadis bi nga xam ne moo saxal waru mburum koor. Ibnu Umar moo ko solo, wax ne farada rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam zakat al fitri min ramadana ala nnaasi saan min tamrin aw saan min sha'irin ala kulli xurrin aw abdin dakarin aw untha, rawahu shaykhaan. Shaykhaan yi mooy imam Buxaari ak imam Muslim ñoo ko nettali, jël ko ci Ibnu Umar ci cosaan. Mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa farataal asakay mburum koor ci mboolem jullit ñëpp rek. Xalaat naa si mooy ci mboolem nit ñëpp, di ay jullit ñëpp, moo xam gor lañ, moo xam yaam lañ, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, ñëpp rek. Kon mburum koor moom farat la yonente bi farataal, maanaam warteef la jum waral ci mboolem jullit ñëpp. Kon jullit ñëpp la war. Kon waaye nag ci anamu génn ga te la woote ba ne mooy yow mi nga xam ne mag nga te mukallaf nga te gor nga boole ci, yaa ko war a génneel sa bopp ak képp koo xam ne ab dundam yow la war. Képp koo war a dundal rek yaa ko war a génne waaleel mburum koor. Teewul na gone su ko mënee kon ci alalam nga koy génne. Waaw kay, buñ ci teg mooy ban waxtu lay war, kan lay war, maanaam kañ lay war. Kañ lay war? Mi ngi war ci gannaaw bu ñëwee weer wi feeñ na ba ne suba la korite, gannaaw bu jant sooyee rek ci li gën a wóor daanay war. Am na woote waaye loolu gën a wóor ci yoonu Malik. Waaw, nga xam ne koo xam ne daa juddu njëkk jant di so, kon bi war fekk na ko fi, waaye ku juddu gannaaw bi jant sooyee bi war fekk ko fi, kon du ko war. Loolu mooy njëriñ li. Kon waxtu war mooy gannaaw bu jant sooyee rek ci bis bi nga xam ne nee nañu suba la korite. Teewul la gën mooy génn ko ci la Yonent bi waxoon ci xadis ba, mooy gannaaw boo jullee fajar, mu ne gannaaw fajar fenkee rek laa bëgg a wax, bala ngaa julli ji julli korite gi diggante boobu, ndax boo ko yeexee ba julli korite ba noppi nee nañu sarax lay doon ak doonte dox mu wàcce la bu fekkee waroon na la. Kon loolu mooy waxtu wartee fi. Li ci teg mooy ana ci lan lañ ko war a génnee. Ñu nga war a génnee ci la ëpp ca fa nga nekk lañ ëpp dund rek ci gàttal. Ndax xadis bi la tudd tamr tàndarma, tudd sha'ir bele, waaye daa fekk foofu ñu doon dunde loola rek. Waaye fa nga nekk lañ ëpp dund rek nga koy génnee. Bu dee Sénégal ceeb lañ ëpp dundee, kon ceeb koy génne, soo ko mënul nag doot koy génne ci dugub incha allah. Liñ ci teg mooy ndax mënees na ko génne ci xaalis wala déet nag am na woote, waaye nee nañu su fekkee mën nga ko génne ci dund bi muy ci ceeb bi, te boo génnee da nga am koo ko mën a jox, kon doo ko sañ a génne ci xaalis, mbaa boo génnee dana baax waaye danañu ko sib, da nga def lu ñu sib. Waaw, waaye nag bu fekkee boo génnee ceeb bi doo ko gis koo ko mën a jox, mbaa koo ko joxe du ko jëriñoo ndax foofu dafa bari, kon nee nañu génn ko ci xaalis mooy gën incha allah. Waaye bu dul loolu rek génn ko ci ceeb moo gën, ndax xaalis bi mu ko saxal fekkoon na dund bari, fekkoon na xaalis bari woon na ak wurus te taxul ñu digle ko ca. Kon loolu moom mooy li sax ci sunna, génn ko ci dund bi moo gën génn ko ci xaalis, te woon na boo ko ci génnee moom du ba tee baax incha allah. Bi nga ko daaneele, waaw, bi nga ko daaneele mooy kan nga ko war a jox, mooy koo xam ne jullit la te gor la te aajowoo na ko te bokk ci ñi nga war a dundal.